Ak adresse këram sax, waxuñu feneen, adresse këram, villa numéro 7 Point E, Dakar.
Ginnaaw bi mu leen dégloo, kii di capitaine Ibrahima Ndiaye daal di leen di sàkku ci ñoom ñu taaxirlu fileeg muy jokkook ay kilifaam.
Pour l'instant, c'est des vérifications. On est en train de respecter les instructions et jusqu'à ce que d'autres propos nous parviennent.
Ginnaaw bi nu taaxirloo taaxirlu bu yàgg, ki nga xamante ni moom moo jiiteel gendarmerie daal di ñëw ci ministre yi ne leen faaw ñu dellusiwaat altina fii ak ñoom ñuy xool oto yi naka la demee.
Ñoom dañuy wax ni ñu may leen ndax dafa am ay vérification yu ñuy def, te comme week-end bi la, yombul ñu àggale vérification yooyu. Dañ leen may ba fileeg altine ci suba, fekk ñu jeexal vérification yooyu, ñu door ñuy mën a jox oto yi. Kon nag ñun comme jàmm moo ñu yëkkati, même su fekkee ni délégation bu am solo la, bu takku, bu dogu itam mooy ñëw, danañu xaar ba altine ci suba. Altine ci suba nag, su fekkee ni jot na oto yi, danañuy dellu si, mais danañ ñëwee neneen.
Maître Ousmane Ngom ak ay naataangoom yu PDS kon ñibbi te yóbbuwun ay oto. Campagne bi door te duñ dooree ak oto yi. Ñoom nag jàpp na ni dinañ dellusiwaat altina yóbbu oto yi ak nu mën a demee.
Chérif Dia, jërëjëf. Dañuy wax ci mbir mu soxal jigéen ñi di produit cosmétique yi nga xamee ni jamono ji nee nañu mi ngi tuuru ci marché bi, waaye yu ci ëpp nag seen qualité dafa demeewul noonu ba mu mën a andil ki koy jëfandikoo loraange. Ci loolu ñu teewlu ci reportage Maymouna Ndiaye ak Yaya Diallo.
Man duma xool, damay ñëw rek jënd. Man daal naa jaay rek, nit ñi jënd.
Comme Awa Ndiaye, bari na ñuy jaay xeeti diw ak i parfum te xamuñu fu muy jóge. Yooyu produit lu ci bari dañu ko soppar ñi. Jamono ji nag bari nañu lool ci marché bi, ñu weer ko ci naaj bi di ko jaay ci njëg yu woyof.
Chaque jour fii la ñuy jënde. Jamono bi moo metti. Dund bi ak prix bi, boo demee ci magasin yi dañ lay wax prix fekk amoo ko, te fii boo amee da nga ñëw jënd mu yomb, du seer dara.
Jënd naa six parfum léegi benn 100. Su ma demee damay génn fii raison yi jaay ko benn 2000, 1500.
Jaaykat yi ci seen wàll amuñu benn sikki sàkka ci li ñuy jaay.
Yii original la, boo ci def xet bi du naaw.
Dara wutale wuñu ak magasin yi. Su ma demee jënd lu seer luy jar ay 25 000, 20 000, xam nga boo waaxoo ñëw fi, bu ma la waxee 25 000 da nga yaakaar dafa yomb, moo tax du ma ko nangoo jënd.
Ñi seen xam-xam màcc ci wàll wi indi ci beneen jàngat.
Diw yooyu ñuy jël di ko teg si biti, mu nekk si naaj bi, si tàngaay bi, tàngaay beeg bugguñu naaj, bugguñu tàngoor. Su ko defee suñ ko tegee si biti si naaj bi, muy tàngaay bi di ko jàpp, diw bi dafay yàqu. Bu ko defee soo ko jëfandikoo mun na la bañ a defal dara, nga xam ne que doo si am benn gis benn njëriñ, ndaxte diw bi nekkoon si biir dafa yàqu wala mu soppeeku ba di la indil ay jafe-jafe. Jafe-jafe bi ñu si gën a seetlu mooy nga diwoo ko, nga gis mu nga mel ni diwuloo moo si ëpp. Wala nag mun na am yenn saa yi nga diwoo ko ba pare nga gis ni que sa yaram dafay xasan wala muy xobbeeku, ndaxte diw ba dafa yàqu.
Produit yi nag ñuy ràcc ci naaj bi bari na lu muy jur ay gàllankoor ci yaram yi. Looloo tax jot na ñi koy jaay seetluwaat bu baax fi ñu koy teg.
Maymuna Ndiaye, ñi ngi leen di jaajëfal. Kebs Bijou, xam naa ni moom produit yi moom newul.
Ah, doy na waar, parce que tamit nag xam nga man bi mu nee rek soxlaw maa xam naka la demee, l'essentiel mooy damay jaay rek, et puis 100 nag yomb na lool ah.
Ci nga tiit.
Ba pare dañuy wax sax parfois produit chimique yi, même bu fekkee deful dara, boo ko tegee ci naaj day am réaction chimique, donc c'est très très dangereux.
Très dangereux même.
Moo ñu xam loolu.
Waaye
Non, mais tu m'as bien vu, toi.
Xam naa nag conjoncture oblige rek moo tax sama gars yi, parce que àdduna moom loxo yëpp du moo jot ginnaaw. Xam naa moo tax ñu ciy rabattre, waaye nañ def ndànk bu baax a baax, parce que tamit c'est dangereux et ça peut nuire à la santé. Fi ñu toll nii nag, foog naa ne suba teel gi leer na nañ, ñi ngi en direct, nee nañ leen dans la joie et la bonne humeur. Indi nañ fi ay plat. Marie Christine, bien que dem na lekkal ko boppam, bàyyi ñu.
Bàyyi nit yi.
Du ñu def nag lu dul yéen nag, foog naa ne am na yeneen yu bees, yeneen yoo xamante ne dinañ ko gën a faral di am ci li nga xamante ne moo di Yeewu Leen.
Ay surprise lay doon saay suñu bés bu Yàlla sàkk bu ñu fi ñëwee rek dajji ay paquet yu bees ni ko taa déggeen di waxee.
Voilà, comme information moom bés bu nekk la. Maa ngi fi, Astou Mbène Thioub mi ngi fi. Xam naa ni moom Le rendez-vous sera assuré.
Ok.
Donc Kebs, on va faire une petite pause publicitaire. Toog leen, bu leen bouger, pub rek la ñuy def. Après Mado ak Fatou ñoo ñuy rejoindre, ñu continuer rek di leen yee en douceur, dans la bonne humeur, et puis kontaan ci di ko def torop nag. À tout de suite après la pub.
Wala di leen fàttali nag, yéen a ngi ci seen biir émission Rismon Djizz. Émission bi nag fi mu nekk nii dañ koo raxasaat, jonjaat ko ba mu gën a bees tàq. Ana mu kan moo doon xeex? Yow la gannaaw nanga def. Ah, émission bi nag dañ koy jox kulli ku ko bëgg a seetaan ak képp koo xamante ne stress de la sonnette.
Sama yel yi comme socc, yow tooñ nga ma de, yow bul ma tooñ waay.
Ku leen neex ngeen di tudd, ñu may leen clipam ci ay artistes. Man clip ngay ñaan?
Clip bu fëgg jaay.
Kan ngay nuyu si clip bu fëgg jaay bi?
Kan laa fi ne waa fëgg jaay bépp.
E mbis won leen émission bi ma nga nee lundi la ba jeudi 10 heures lay tàmbali ba heure bu la neex ñu dagate ko fa.
Rismon Djizz. Rismon Djizz.
Rikkul diis.
Rismon Rismon Djizz.
Rikkin diis.
Rismon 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 lundi ba jeudi Amina ak Mbis. E Rismon
Ñam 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 nga. Nañ leen ànd ak moom, nañ leen ànd ak moom. Am na lu mu am lu spécial. Chocopain amul morom. Diwal sa mburu ak son copain Chocopain, mooy chocolat bi gën ci sa mburu. Man su ma ko mënoon a am suba ngoon bu dee bëccëg, petit déjeuner, goûter, dina leneen ak leneen. Son copain ak Chocopain, ak Chocopain, ak Chocopain, duñu ko weccoo leneen.
Que c'est merveilleux de te retrouver, Adja. Adja, ma margarine préférée. Ta belle couleur me donne appétit. Ta texture moelleuse me ravit.
Adja, Adja, ma margarine préférée. Quelle bonne odeur, si alléchante. Quelle saveur de beurre envoûtante. La la la, la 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 la. La la la, la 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 la.
Adja, ma margarine préférée.
Ndekki chocolat bu neex mooy kër gi yëpp li ñu gën a bëgg mooy bënaxu chocolat bi gën mooy tëbal tëbal ànd ak cawarte, yeewu sawar, bis bi neex ndax tëbal tëbal ak sa kaasu Kangu, mu tàng wala mu sedd, neexaayam benn la fi. Suba ngoon mag ak ndaw ñëpp taamu nañu ñam tëb kontaan.
Mooy Kangu.
Neex bëri vitamine.
Chocolat bi gën a neex.
Kangu, bënaxu chocolat bi gën a neex. Kangu, bënaxu chocolat bi gën a neex.
Ci loo xamante ne soin du visage la, ñun ñëpp la yitteel. Xadima, bàyyi la nga wax ak ñoom rek, ñu dalal leen.
Bonjour Fati.
Bonjour Bijou.
Ça va?
Ça va très bien, merci.
Naka yeewu bi tey?
Métti woon na, mais bi ma jëlee café Touba bi moom, tout se passe très très bien.
Mado.
Mais bonjour également à vous, chers téléspectateurs qui nous suivent de partout.
Ok, donc bonjour Fati, bonjour Keps. Di nuyu mbokku téléspectateurs yi, rawatina nag waa Podor. Xam nga ku ci nekk fi nga bokk fa ngay commencer. Donc onon Podor naaɓe, min salmini mon onon fof, yitte mon en yettode mon, te bëgg nag ngeen yeewoo ak jàmm ànd ak épique bu fashion bi.
Waaw, fun and fashion la ñu wax. Foog naa ne bu ngeen gisee Mado rek xam ne fun and fashion tranche am la daal. Ndax ku nekk rek li ngay def foog naa ne dafay refléter. Elle est toute jolie nii.
Khady moom daf may jàppale parce que gis naa ay bagages am, ay weewam.
Ay weewam.
Man duma ci def benn commentaire.
Voilà.
Donc nag fi ñu toll nii, Khady, kan la ñuy démarrer? Mado?
Dañuy démarrer ak Fati, nga xam ne moom dafay dem seeti nit yi, xool lan moo leen jot a dal ci seen parcours, ay affaires yoo xam ne dafay métti métti ba nga xam ne dañuy foog ni duñu ci génn. Yàlla def ñu fexe ba génn ci. Te tey benn policier boo xamante ne ci circulation bi la nekkoon ba am lu ko fa dal, Fati.
Waaw, comme ni nga ko waxee noonu la, Bijou. Seen rubrique tranche de vie tey daf leen di xamaleel ak benn policier, Diatourou Coulibaly lay wuyoo. Moom nag, ironie du sort, spécialiste des accidents la woon, waaye ci atum 1991 yàlla def mu def accident bu metti ba jëlee ci ay gaañu gaañu, toog sax 7 ans yu mu paralysé. Bu ñu bëggee xam fan la mujjee ak paralysé am, dañuy xool élément bi dellu si waat.
Ndax xel mun na xalaat lii? Xoolal oto bi nim ma def. Kii mooy, c'est la tenue de cérémonie que je portais. Moom laa soloon di jóge sama bureau di ñëw.
Weeru koor la woon atum 1991, Diatourou Coulibaly di ab policier bu wàcc doon ñibbi këram, faf def ab accident ci yoon wa.
Taxaw naa maag sama secrétaire, ñi ngi dimbale chauffeur taxi bi, bëgguñu ko woon bàyyi foofu ci guddi gi ñu agressé ko, il fallait l'aider pour changer roue bi. Foofu laa jékki-jékki rek sama secrétaire yuuxu rek, empoigné ma rek, poñe ma rek, yuuxu rek, xëcc ma. Man loolu laa xam. Bi ma xëccee, li ko jëlee sama ndigg li ba ci sama bopp bi, loolu la xëcc mu jëm ci moom, mu des tànk yi. Mu ñëw jaar ci sama kaw nag. Bi mu jaaree sama kaw nag, sama secrétaire ni ma téye woon noonu, moom dafa mujjee daanu daanu ci booru tali bi. Léegi oto bi jaar sama kaw nag.
Ndogal bu tiis dal ci kaw takk der bi mu tolloon ci digg dooleem, amoon 41 at. Ngoonam googee metti woon lool, addunaam tukki, mu yaakaar ni dootu mës a doxati.
Nit ku baax a ngi nii dee na. Loolu moom dégg naa ko, ñu ne nit ku baax a ngi nii, waaye àddina moo ñàkk solo. Mu mel ne damay gént. Man ne nit ñi lu ñuy wax ni ma dem ba bëgg a jóg, tànk yi nanguwul. Ma ne waaw, mu dem ba yënguwaat, mu am ay pincement, mu mel ne dañ maa dompat ci tànk yi. Ma ne nit ñi écarté wu leen, ñu écarté wu. Ma ne niital leen ma fii. Ni ma tëddee noonu, ma yëkkati sama bopp xool tànk yi, tànk yi lemu def nii, yax yax yi ne nii génn.
Diatourou Coulibaly toog 7 at yu mu mënulul boppam dara, paralysé, sori doom, yaay ak soxna, boole ci di jaabante hôpital guddi ak bëccëg.
Sergent mu ne ma ne ko passe ma cliché yi. Mu hésité nag, mu ne ma non chef, jaru ko noonu. Mu ne non, passe ma cliché yi rek. Ma ne ko passe ma cliché yi rek. Mu ne ma non chef, jaru ko, bàyyi rek, ça va marcher. Ma ne ko jox ma ko. Mu jox ma cliché rek, ma yuuxu, dama yuuxu. Ma ne sama àddina tukki na, sama àddina yàqu na. Mu ne ma non chef, bul wax loolu. Ma ne ko non, sama àddina yàqu na, dootuma am tànk, dootuma nekk nit.
Accident am tax ñenn ci ay doomam arrêté seenum njàng ndax ñàkk taxaw.
Xale yi mënoon nañ jàng à l'école, gisatuñu ku leen surveiller, approche bi waroon, chaleur parentale yi amatul, gisuñu papa, gisuñu yaay. D'accord, ñi ngi lekk, ñi ngi naan, mais am na lu leen manqué.
Policier bi xeex ak tawatam ba ndam fekk ko ci. Tey jii, 21 at gannaaw xew-xew boobee, mi ngi mel ni ku musul def ab accident.
Sama force mooy nit ki il faut mu gëm boppam. Su gëmee boppam, mu gëm yàlla.
Muñ lu metti, tey jii mu dellu ci njabootam, jege 64 at. Diatourou Coulibaly saa su ne mu ngi kurusam di ñaanal askan wi ñu mucc ci accident ak bépp loraange.